Lu jiitu nag nuy jàll ci beneen laaj, nan laaj ndax ku dégg waxtaan wi, ndax yow fekk nga woon jamonoy borom Tuubaa, ndax wax ngeen sa waajur wa yóbbu woon na la ca, yaag leen ci say rak ngeen dem ci loxol sëriñ bi jàngi fa. Kon yaakaar naa ni dana laaj jamono yi nga xam ne moom nga toll yow, ndax ñaati at ci nga war a toll ak yu demee noonu daal, nan la ko laaj nga baal nu ak.
Waaw, ci sunu ati bopp. Waaw, noonu day li nu xam ci sunu ati bopp bu ci 70 la war a toll. Ndax li tax ci 70 la war a toll, man ba may dali jàng ku mat na maa dal sëkk ba xam naa juróom-ñaari at ya day tofal waaye du ko manqué. Ah, sëriñ bi itam war na noo nekk ak moom 5 at, 5 at ak juróom-yaari at, xam nga 10 at la ak yaar. Ah, ci masalan loolu xam nga moom ci boppam it ba mu fi jógee ak léegi day daal di bëgg a mat 60. Moo tax 70 daal moo di sunu gam-gam la. Ah, ci ni nu ko mën a waxe. Ah, wolof nag dafa fonkul taarix. Ah, loolu la, te taarix lu baax la, waaye noonu daal mooy sunu jegeñ ak sunuy ati bopp. Ah, sëriñ bi itam bi ñu nu ko joxee, ah, man day waxtu wu ñu ma ko jox, waxtu woo xam ne dugub jaa ngi ñor la. Sunu borom dogal na kera benn naar ma nga fa nekk di jàng alxuraan, mu daal di wañar biku ni ana Abdourahman, sëñ Abdourahman Cissé, ah, bàyyib ajaratu Fat Cissé mii ci njaareem, di maami Awa Gajagam sëñ Modou wu Busa Jeng, daal di ni ko maa ngi de Mbàkke, mu ni ko doomi sëriñ Alsey ji àndal ak moom dimbali ko mu dimbali la. Ah, nu daal di dem toog tegu coocee. Ah, bari na nag lu mu ni nañu ko defi, ma ànd ca nga xam ne xam naa ni lii moo ko digle. Ah, ndax taxan lu na fi ñetti taxan yoo xaye mu ci ne keroog ba ko Baye Malick Ndiaye di yéene dafa wax ni, ah, képp ku bañ a doon mattum sawara, sëñ Tuubaa nee nga taxani mat taxan yooyu mu ci nekk war nañu mbaam ya nekkan ci sunu biir daara nu daa ko dimbandikoo ci ndigalal sëñ bi. War nañu ko dem déeg bu ñuy wax déegub jàkk yël, foofa la nu fekk ab gott taxan ko ca ba mu fees, nu daal di dellu si ca takkusaan. Waaye lanu gaaw gaaw a dikk fekk na nu matt ma ku mën a yéega ca mën a yóbbu aw say ngir bari matt ma. Naari géej yi sax dañoo dagg ci seeni dénk dikk andi fa, ak ñi yenn seex yi amul ku ñu daal di yabal seen waa kër nekku fi, dindi seen jëni lal ak yooyu ak lenn ci seeni xer. Ba nu defee noona itam takk naa bis boo xam ni danoo toog ba yàgg yenti xar ñeenti jenn waay jiital leen dikk fekk noonu sunu daara nu di 17 nit. Mu daal di ne an yéen ñii de jële fii ñu ci sëriñ Alsey Njaay jur, nun ñeent nu daal di jóg taxaw, sëñ Ceerno, sëñ Tuubaa, sëñ Basiiru, man sëñ Ndaam, man sëñ Basiiru moom danoo bokkul woon ko nu yor. Nu daal di jóg, mu ni sëñ Tuubaa nee na nga dem ba fa daara Abdourahmane Cissé, nga ni leen ña ca sëriñ Alsey jur nañu ma yoral yenti xar yii. Nu wañar bi ko di ñeent, ku nekk fab ci am xar. Am na bi nga xamee ni mi ngi bëgg a dem ci noor bu mujj bi, bi ko jëkk nga xay benn noor la ca teg, yenu naa ndabal jombas di ko yóbbu, dajanteeg Baye Malick Ndiaye mi ko daa yéeneen, wax ni sëñ Touba nee na ki nuy digal ne ku nuy musal ne ku gëm lii mu koy wax na nga daw dugg ca néeg ba nga xam ne ca ngay fanaan, saañ bunt yee te bul génn mukk te déggoo ndigal. Ma daal di joor boolu jombas ba ma jëmee woon kër gu mag, ah, ca kër sëñ ba, daal di daw dugg ca néeg sëñ Abdourahmane, ñu daal di yóbbante benn séréer bu ñuy wax ileen, ni ko demal ne waa daara ji sëñ bi nee na ñëpp dugg ca kii ba, fekk ñoom faale wu ñu ndigalal sëñ bi, waaye waxal nañ nu ko waa daara ji ca bitib dëkk ba. Nu daal di waññar bi ko daal di fanaan ba bët setee ba jant bi ni siñeet la yéene lu waat ni li ñu leen doon seeluloo dikk na ba dem, bu ngeen yeboo dellu ci liggéey bi. Ba nu ca tegee ab diir ba cooroon sa gën faa cooroone, am na benn bis mu yéene lu ni ku gëm yàlla gëm yonant bi di ndigalam neex ko na wër jumaa ji yetti yoon, koñ bu mu toll na raay ci raay ci yaramam, na ca raay ay loxoom, raay ci kanamam ak yaramam. Lanu teel teel a dem nun ña fa ne ba nu daataa noppi léegi takkusaan jot, te ci suba te danoo fanaanoo woon ndigal la, waaye bari nit ña koñ boo dem doo fa mën a gaaw a kii, waxuma laa gone. Loolee moo nu fa taxane ba nu ko dee def ba ci takkusaan ba loolee tàmbalee ak mu dellu yéene lu waat ni képp ku raay ku wëran jumaa ji na nga wër kër gii ma ne maa ngi ci biir di yëg seeni tànk, na ngeen ko wër ba yetti yoon. Moom ba nuy dem daanaka naka guddi gi xaaj la nu ca toll dolli jóg ngir bëgg koo matal, waaye teewul foofee fa la nu nekk ba xam ne bii sunu waa kër añ nañu te mën noo fexe ba matal ngir bari nit ñi. Ah, yooyu ak yeneen yu ni demee fekke naa ko ci moom. Jaawartu bii ba mu koy wàccee fi sama kanam la mu ni mooy seen sawetaasi àllaaxira, ku ko yóbbaale àllaaxira ci mokkal wala ci ak takk, ñooñi di laaj ko bugle du ngeen jote dara. Loolu moom ne mooy seen sawetaasi àllaaxira, loolu lépp fi sunu kanam la woon. Ah, teewul nag booba gone gu amum xel mën nay xam, waaye mag ña la doon waxal. Waaye nag teewul noo ngi dégg wax ji, am na ci loo mën a jàpp ngir mas naa am benn bis mu ni Kër yi ñu fi def, ñii ko fi def moomuñu ko, yéen ñii ko fi def, yéen ñi di jaamu Yàlla ak yonante bi, yéen a ko moom, waaye moomu kër yooyu dafa am jikko ju muy àndal joj dañu koy raxas ci yéen ba mu set wecc, ñu door leen koo jox. Ñu dalan di defee ni nag da ngay dem ca gaar ba fab ko mbaa kër marte wala dara. Ndekete hoo dañuy dox ba agsi ci jamono jooxaay lu kër rafetati rafetati, murit yee ko moom mbaa ñu moom ga ko gën, lu wata rafet rafet ñoo ko moom mbaa moo ko gën ak leneen li xeetoog loolu. Waaw, jekki war na benn bis ba yàgg mu yéene lu ni na ngeen sant Yàlla seen borom mi leen bind ngir yéen ñi kat am ngeen i doom, waaye seen doom yi ñoom duñu amee doom. Ñu defe woon ni dañuy bàyyi jurante, ndekete hoo da ngay jur doom ba noppi te doo ko mën a dëkkloo ca kaamil ba wala ca kile ba, ñu topp kaneen di ko liggéeyloo. Xam nga yooyu rek. Mbirum sëñ bi moom du laaxan mukk. Waaw, yooyu daal kile na. Ku demee ni sëñ Bara Fall ngi mii nga ma laajan itam, ca kublaani murit yi la bokk, mi ngi bokk ci askanu Njebe. Baayam ak ci baayab Cheikh Ibra ñoo bokk benn baay. Naka ko def nag ba jébbulu di diis, mu dal di jébbulu. Naka ko def bokk ya daal di wut seen dogub kaani, di ko dëbb di tay ca bët ya, di ko dóor, di ko dóor ba Baara Kaani la ñu ko daa wax, te kaani googee ñu daa tay ca bët ya, tay ca bët ya, di ko wax bàyyil sëñ Tuubaa, lu ñu def ba daaneel rek mu ni leen li ngeen doon tere lu ni toll dolliku na ca.
kaani gi di ko
Ba mujj yàgg ñu génne ko. Bañ ko génne mu dikk sama kër baay. Sama baay may na ko ñeenti soxna, daa defoon nag boroom xaal joo xam ni nday tan sunu mas mi moom muuru na ko sax, te mook Sëriñ Alsee bokk ndey ak baay. Xanaa xam nga ni loola doy na xam-xam ci moom. Mu di koo xam ni nag dafa waccan àddina. Ndax da daa wax man Ahmad Lamine Fall, denc naa 28 jigéen, gisuma ci kenn ku ma mën a àndal. Kon nag xam naa ni jigéen ñooñu ñëpp bokkuñu manqué jigéen ña, man mi maa manqué góor ña. Daana wax ne na ngeen góorgóorlu bu baax te daw jëm ci Yàlla. Ku ngeen seen mu samp xelam daw ci jëm ci lu dul Yàlla, loolee mu dawan jeex, loolee mu dawan jëm dana jeex tàkk, Yàlla mi dul jeex ni ko njool ana nga jëmam. Daana wax ni képp ku ngeen gis muy yittewoo lu dul Yàlla, xel seet naa jekki benn bis ba xam ne Yàlla rek mata na yittewoo. Waaw, daana jekki ba yàgg ma dégg mu naa ay Ahmadou Lamine Fall, jógal jëm ci sa borom, yow amoo kenn ku dul sa borom, sa borom amul kenn ku dul yow. Mbaa jeeg am na kaneen ku dul yow it, am nga mu am kooko, yow sa yoon nekku ca. Yu mel noonu moo doon ay jaarukaayam ak wëcci àddina wëccin woo xam ni, ndax daana wax ni dëkk bu ab sekone néewul du ca jaar, waaye bu ca jaaree day takk bët ya ba bal kii, ndax nee na keroog ba ribaa di daj réew mi ba kenn dootu ci mën a génn, ci jiw woowu lay doxe. Yu mel noonu moo doon ay doxinam ak bañ tubaab bi, bañin woo xam ne nanguwul a dégg dara, dara, daray tubaab.
Ndeysaan, rahmatullahi alayhi, mu ngi noonu. Waaye nag suñ borom subhanahu wa taala moo wax ni kullu nafsin saiqatul mawt, dellu wax ni kullu man alayha fanin wa yabqa wajhu rabbika sul jalali wal ikram. Kon Sëriñ Mahmoudan mi ngi noonu, génn àdduna tey jii, ma nga ca barsax, moom mi doon def waxtaan wu am solo boobu ngeen doon dégg, te lépp loo xam ne wax na ko ci lu neex a jàpp la, lu neex a dégg la, ndax lenn la ci demale ak fekkale amul, waaye lépp lu ci nekk danaa teew naan mbir ma nii la demee ci kanamu sëriñ bi. Yaakaar naa ne ku mel noonu buy wax, waxam jar na déglu, jar na teewlu, ndax nga jële ci njariñ fi dunya wal axira. Xam ngeen ni nag génn àdduna tey, waaye génn àddunaam jëlale nañu ak taalibeem ak xam-xamam ak li nga xam ne ku ko toggoo ci wàllu jullit ba génn fi, daañu rafet njort ci yow sa gannaaw ëllëg ca barsaq. Waaye li gën a yéeme ci mbir mi day moo di ni bis bi Sëriñ Mahmoudan génn àdduna moo di bésu màggalu Tuuba. Dollee ci ca muy ca guddi ga nga xam ni nit ak jinne ak malaayika ñëpp teew nañu Tuuba di taaxeer loo ko teew loo ko bëbbu ci ngëneel yooyu ak xéewal yi nga xam ne suñu borom subhanahu wa taala wàcceel na ko Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, te moom moo ko waxal boppam, moom Cheikh Ahmadou Bamba nee na liggéeyam bii nga xam ne moom la liggéeyee woon ba ñëw, li ko ci suñu borom faye jëlale naan fii ci àdduna ak bésam bii ñi muy woote. Waaye ñene ca barsax, ñene ca àjjana sax, nee na bisu màggal Tuubaa saa bu dikkee daañu yokk ci ñoom ay xéewal ak ngëneel, ba daañu xamal seen bopp kenn ku ci nekk ci sa këru àjjana fa nga neen tey ji xéewal am na. Te bu boobaa day misaal ak wane tegtale ni bisu màggal Tuubaa tey jii la. Kon nag guddi googu ci la Sëriñ Mahmoudan génn àdduna. La ci gën a yéemeeti itam moo di ca biir Tuubaa la génne àdduna, ñu denc ko fa. Kon nag noo ngi ñaan ci Yàlla suñu borom subhanahu wa taala mu taas nu ci barkeem bi jaahi sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Seen mbokk taalibe bi nga xam nag moo leen doon toppatool waxtaan wi ba ngeen mën koo dégg nii, Nam leen neexee moo di seen mbokk taalibe bu ñuy wax Basiiru Diop ci nekk ci Grand Dakar. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Layla.